Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Ginnaaw Simon ak Kilifa nga xamante ni dañ leen fee jàppoon ci ay trafic passeport diplomate, ginnaaw loolu yi ki nga xamante ni moom lañ ci jiinoon baaraamu tuuma di ab député di wuyoo ci turu Babacar Biaye. Babacar Biaye jamono ji nag na ngeen jàpp ni yóbbu nañ ko foofii ca kaso bu Rëbës ngir topp ko ci li nga xamante ni mooy passeport diplomate bu mu doon def ci wàllu trafic. Moom nag Babacar Biaye dañ ko joxoñoon baaraamu tuuma ne moom dafa bokk ci député yi nga xamante ni dañuy liggéey ci affaire passeport diplomate. Loolu moo tax ñu summi li nga xamante ni mooy mbalaanu kiiraayam. Moom nag di Boubacar Biaye, moom nag bu ñu moytulee dara dinañ ko dégg wala sax déggoon nañ ko ci altine bii rek ñu génn 31 janvier ngir topp ko ci li nga xamante ni mooy association de malfaiteurs, escroquerie ak blanchissement de capitaux, faux et usage de faux et usage de faux sur les documents administratifs, faux d'écriture publique authentifiée. Moom Babacar Biaye moom nag dañ ko joxoñ baaraamu tuuma. Député boobu sax nga xamante ni yooyu yëpp lañ ko doon toppee, moom tamit jot na li nga xamante ni mooy audience am. Waaye nag ñi nga xamante ni dañ leen placé sous mandat dépôt, député boobu nga xamante ni ñoom tamit ay ñaar lañ, ku si mel ni El Hadji Mamadou Sall, moom nag dañ ko toppee li nga xamante ni mooy affaire association de malfaiteurs, escroquerie et blanchissement de capitaux et usage de faux. Ñoom rek bu ñu moytulee rek dinañ tëdd ay at yi ak ay at foofee ca kaso bu Rëbës, ginnaaw bañ leen toppee si li nga xamante ni mooy ay njuuj njaaj ci affaire passeport diplomate ak li nga xamante ni yoon bëgg ko benn yoon. Loolee sax moo tax ñu subbi li nga xamante ni mooy seen mbalaanu kiiraay, maanaam nekkatuñu ay député ngir ñu mën a tuuy ju yoon ñu juger leen te àtte leen, teg leen ay daan yoo xamante ni ñoom lañ ci war a teg. Kon mbokk yi, jàpp leen ki nga xamante ni mooy Babacar Biaye, bu ñu moytulee rek dina dugg, dina tëdd ay at yi at kaso ginnaaw bañ ko dugalee si li nga xamante ni mooy affaire trafic passeport diplomate fii si Sénégal. Moomee sax di député. Ñoom nag jàkkaarloo woon nañ ak juge bi si altine bi rek ñu génn, tombeel li nga xamante ni mooy 31 janvier, ngir ñu toppee leen nekkul dara lu dul li nga xamante ni mooy association de malfaiteurs, escroquerie ak blanchissement de capitaux. Mu doon loo xamante ni yoon da ko fi tere. Waaye nag lu si gën a yemb mooy ki nga xamante ni mooy Boubacar Biagui, moom ab député la ba bari di def li ni mel, moom nga xamante ni dafa bokk si ñi nga xamante ni ñoo war a ŋànk réew bi doxal li yoon. Waaye nag moomee dañ ko jiin wala sax dañ ko jàpp loxo si poos muy def affaire trafic passeport diplomate. Bu ñu moytulee dara dina tëdd ay ati ati kaso ginnaaw bañ ko tegee li nga xamante ni mooy sous mandat de dépôt ngir toppaat li nga xamante ni mooy dossier bi. Juge yooyu sax wala magistrat yi rek dinañ ko jàpp ab bés boo xamante ni dañ koy wax ñaata at rek la war a tëdd kaso, moom ak El Hadji Mamadou Sall kii nga xamante ni El Hadji Mamadou Sall moom mi nga xamante ni ba mu tëddee kaso ba léegi mois de décembre la boobu ba léegi nag kenn bàyyigu ko. Waaye nag dafa mel ni jamono ji dinañ gën a tëddaat ndax lu ñuy def yoon da koy tere.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.